Géero géer ñaa ngi nii daal, Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa, Amina yaayam, xayrul anbiya, lu waay jàpp na be
waaja ala kul fan.
Alhamdulillah, wasalaatu wasalaam ala asrafi almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadil makin wa ala alihi wa ashaabihi sawi ridwan wa tamkin. Gannaaw bu ñu sante Yàlla ak julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, di ñaanal Seex Muhammadul Muntaxa, Yàlla may ko kattan ak wér ba yéeneem ci liggéeyal islaam ak jàmm. Mbokk yi, di ñëwaat fii tey ci site bi ñu tuddee Jàmm ji Info, ci benn invitation bu am solo boo xam ne ñuy waxtaane kan mooy Cheikh Mouhamadou Fadal. Waaye balay boobu di nuyu waa site bi yëpp, muy Jàmm ji Info, Serigne Mountakha bi nga xam ne moo nekk ci bopp bi ak mbooleem ñi mu àndal di liggéey ñëpp. Mu nekk site bu am solo boo xam ne sénégalais yëpp ñu ngi koy seetaan, di ko bàyyi xel. Di nuyu itam lenn ci ay xaritu site bi, muy Oustaz Taïb Socé, foog naa partenaire la ci, ba tax na moom itam ñu ngi ko ci nuyu, ak Oustaz Iran Ndaw, moom itam daa nekk moo waa site bi benn lañ. Cheikh Mouhamadou Fadal, ndax ñi ngi jëm ci li ñu tuddee magal Kazu Rajab. Rajab li ñuy tuddee rajab mu mudar. Rajab bokk ci ashurul urum, mooy ñeenti weer yi nga xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ne bu ci kenn xeex, maanaam daawuñ ci guerre, daawuñ ci jàppante, lépp lu ñu mësaan def rek bu rajab ñëwee dañuy pause. Moo sax rajab war nañoo ñaan mu nekk rajab boo xam ne ci réew mi ñu nekk jàmm lay doon. Même buñ la daan tooñ sax dañ naan bul fayu, bokk na ci weer yooyu. Rajab boobu nekk weer wu mag, nekk weer wu tedd, nekk weer woo xam ne bu masaan ñëw jaamu Yàlla yi day gën a yokk. Lu ci waay man di def, suñ borom da la koy gën a fulal. Man jaa bil hasana fa lahu hasru amsaliha. Boo defee benn, Yàlla da la koy fulal ba muy 10. Rajab boobu nag ñu ciy màggal Cheikh Mamadou Fadal. Cheikh Mamadou Fadal di kenn ci njabootu Serigne Touba. Cheikh Mamadou Fadal, ci rajab bii ñu jëm nag, muy tombeek 11 mars wala 12, ba tax na màggal moom toujours dañuy wax ne aajewut ci àdduna bi yëpp jógandoo ne dañuy dajendoo fenn, waaye nit ku nekk mën ngaa toog sa biir kër, mën ngaa toog sa biir néeg, mën ngaa dem ca dëkk ba. Waaye du tee man damay wax ne depuis feebar bi dugg Sénégal ak léegi amul benn bis buñ fomm, maanaam fomm nañ ko ne amut, loolu ci waxin la. Waaye bis boo xam ne da ngay wàccee kaamil alxuraan, parce que buñ ne dañoo waroon a dajaloo di julli, fomm nañ julli, su boobaa da ngay jàpp ne kon waxu dof la. Bis boobu jotee da nga wàcc kaamil alxuraan, jàng xasida, def salaatu ala nabi, def ay bernde, ña nekk ca dëkk ba yépp xew li ca. Amaa nag sénégalais yépp départ, kenn kuy raison ba nga dëkk dem ca dëkk ba, loolu rek moom mooy changé. Waaye benn bis fomm fi. Moo tax gàcce ngalaama màggal Tuuba muy 18 safar, gàcce ngalaama Daaru Xuddoos, ndax dañ koo wane publiquement. Boo xoolee màggalu Tuuba mooy dañ ne at bii ñu génn ci àdduna bi yëpp Tuuba rek ñoo fi dajale 5 millions de personnes, Makka sax dajale wu ko. Loolu tax ma ne leen pas-pas yi du benn, ngëm-ngëm yi du benn. Te bañ jugee ci 5 millions de personnes boobu, toog nañu 20 jours gisuñu benn cas ci li nga xam ne ñoom moom la ñuy waxee, ñoom la ñuy communiquer. Ñun nag bokkut ak li nga xam ne ñun boole nañ ko ci suñuy pas-pas ak suñuy ngëm-ngëm, parce que alxuraan moo ñuy informé, l'islam ak diine moo ñuy informé, waaye du keneen ci àdduna bi. Yàlla wax ci alxuraan ni maa farratnaa fil kitaabi min shay'in, alxuraan bàyyiwuma ci dara. Boo ko xamee Baqara ba Naasi nag, dootoo gëm ma Sàmba wala ma Demba. Lépp lu toq ci sa nopp mën ngaa ràññeele lan moo ci dëgg ak lan moo ci nekk ay mbóosóor. Moo tax nitu islam, nitu diine, kenn du ko nax ci ay théorie wala ay informé, déedéet. Alxuraan ci la lépp nekk. Bu nit dee wax sax da nga koy xool rek di ree, ndax day mel alxuraan day tiim sa nopp bi naa la waa ji di li muy wax ay kàcc kese la, ak ku mën a doon ci àdduna nag, bu fekkente ni diine boobu gëmoo ko. Looloo tax magalu Kazu Rajab nekk 10 11 bii ñu jëm. Cheikh Mamadou Fadal dañuy wax ne mi ngi gane jamono ci Daaru Salaam 1886. Am na ñu waxoon ne 1888, ñu waxaat ne 1886, waaye dëppoo ñii ne 1889, waaye bi nga xam ne moom moo gën a leer mooy 1886, tombeek 1301.
Ci Daaru Salaam ñu koy tuddee Wasasin. Cheikh Mamadou Fadal moomu dafa nekk jàmbaar, nekk kenn ci njabootu Serigne Touba. Waaye juróom bu jigéen tudd Soxna Awa Bousso bintu Serigne Bousso be. Mu nekkoon xutbul xaws koo xam ne liñ mën a jàngee ci moom bari na. Waaye boo demee ci téere yi nga xam ne ñooy nettali jaar-jaaram ci Minanu Baaxil Xadim, Irwaaxu Nadim ak yeneen i téere yoo xam ne wane na ko, dafa wax ne Daaru Salaam la ganee jamono, jàng alquranul karim ba mokkal ko. Kan moo ko jàngal? Ñu ne sëñ Daam Abdourahman. Kan moo ko jàngal xam-xam? Muy maam Thierno Birahim ak Serigne Mbacke Bousso, ba mu nekk alim, nekk xaafis. Boo xasee ba nekk xaalim, xaafis mooy mokkal alxuraan, xaalim mooy jeexal fànni xam-xam yëpp, mooy fànni xam-xamu sharia yi. Cheikh Mamadou Fadal moomu bi mu noppee ci loolu lëf liggéey bu rëy ci yoonu murit, moom ci boppam ci wàllu jàngale, lu mu néew néew jàngal na 60 nit ba ñu dañ ak réer, maanaam ci jàng li ñu tuddee laxdar yu ba ngay dem risaala, dem xalil awal ak saani, ay maqaam ak soxor ak yooyu. Cheikh Mamadou Fadal moomu bi mu jàngee alxuraan ba mokkal, bind na 20 kaamil ak juróom-ñett. Lu jafe tey, ki la gën a jàmbaar ci Sénégal wala ci àdduna bi, boo fa demee buñ bindee juróomi kaamil ci la ñuy yem. Nga dem Kokki, nga dem Njaareem, foo mën a dem, mu bind 20 kaamil ak juróom-ñett. Cheikh Mamadou Fadal ci wàllu mbind ba tey jii may waxe yow ni kenn dàq ko bind, maanaam mbind mu rafet. Cheikh Mamadou Fadal moomu 1945 ci la nekk xalifatu Cheikh Mouhamad Serigne Touba. 1945, 1947 ci la tàmbalee liggéeyu jumaa ji, muy jumaay Touba ji nga xam ne moo nekkoon lépp Serigne Touba. 1963 ci la ñu inauguré, maanaam julli gi njëkk ci lañ ko def 1963. Cheikh Mouhamadou Fadal moomu jël soro bi tuddee ko Lamp Fall Babul Mouridina. Ci la waxee woon ne ku xam ku ma koy tuddee junne ngi nii, ñëpp jóg, ku nekk naan diw nga koy tuddee, diw nga koy tuddee, diw nga koy tuddee. Mu ne tuddee naa ko Lamp Fall Babul Mouridina. Bis dina ñëw ñu ñëw ci moom itam, parce que ñu bari dañuy dégg Cheikh Ibra rek, waaye ba léegi xamaguñ ko. Ndax damay wax ne Cheikh Ibra lu waaye di jaay ci àdduna bii ñu nekk moo la ko appelé woon, teg ko ne topp Serigne Touba. Bu dee ci wàllu xam-xam la, bu dee ci wàllu moyen, bu dee ci wàllu diine, waaye bu dee ci wàllu koom-koom, lépp da koo amoon tey. Moo tax ma ne lu waaye di jaay ci àdduna bi di ko puukarewoo, Cheikh Ibra la ko ëppale woon ba pare topp Serigne Touba, jël léppam jox ko Serigne Touba. Cheikh Mamadou Fadal moom wëlbatiku tuddee soroor bi Lamp Fall Babul Mouridina. Cheikh Mamadou Fadal def na ci jumaa ji ay millions yu takku yu bari. Cheikh Mamadou Fadal li nga xam ne tey boo ko doon multiplier dana dem ay milliards, yóbbu ci ay Màkkatal mu karama, yóbbu na fa mbooloo mu bari, daanaka dañ ne xaw naa jege 1000 personnes. Cheikh Mamadou Fadal nit ñi dañ daan ñëw ci moom naan ko damaa amee ay bor, fayal ma ko. Maanaam xam nga jamono nag dafa naqari woon, waaye moom ak ayam dafa neex ba mu daan wax naan kollu dadd ji ba muut mooy lekk ba suur say poos fees dell, ci ayam rek lañ ko gisee woon. Cheikh Mamadou Fadal moomu li mu mayee ci ay oto ak ci alal kenn xamut nu mu toll, am na lim. Te bi mu làqoo fekkuñu ci kontam lu mat 500 000. Kon nga xam ne ki yàlla rek la doon liggéeyal. Li mu sanc ay dëkk, 1913 ci la sanc Ndindi, 1914 la sanc Bukuril, 1930 ci la sanc wax bépp, 1932 ci la sanc Madina Mbooba, 1938 ci la sanc Xaayaan, 1948 la sanc Touba Mirina, 1952 la sanc Naylul Maram, 1959 la sanc Aliya, 1961 la sanc Touba Sourang, 1964 ci la sanc Touba Bogo. Fukki dëkk yi, dëkk bu ci nekk da ko sancoon, mu nekkoon dëkku jàng ak jàngale ak tarbiya, dëkk yu am solo ci yoonu murit. Touba Bogo fi la daan duggee xalwa, fi la daan duggee xalwa di def yu kiimaane. Dëkk yi yëpp nag bi mu ko defee jàng la woon ak jàngale ak tarbiya. Looloo tax ma ne ñun bis bu ñu wàccee suñu yoon rek daanaka dinañu gëlëm. Looloo tax Cheikh Mouhamadou Fadal moomu dañu bisub talaata le 7 août 1968 ci la fi bàyyi ko. Ay jaar-jaaram nag li mu taalif ci ay téere ak ci mbind bari na lool, xëy na xëjul ci jotaay bi, waaye dinañ ko mës a waxtaanee. Talaata 7 août 1968 ci la fi jugee wuy ji boromam. Gis nga dund gi lim fi def, moo tax ñu ne dund fan wu gudd mi ngi nekk ci lim fi def. Yow donte 30 ans nga fi def comme Maam Jaara Buso, jàng fel Alxuraan, mokkal ko, bind kaamil, jàngal ay nit, am fi doom ju mel ni Sëriñ Tuubaa, loolu mooy gudd fan. Waaye nekk ci àdduna bi dund fi 100 at, defoo fi dara, jàngaloo kenn, xamaloo kenn, liggéeyoo fi dara, diina ji yokkoo ci dara, loolu la ñuy tuddee fan wu gàtt. Yàlla nañu ci yàlla musal.
Kii mooy Cheikh Mamadou Fadal. Bu dee ci bëgg sëñ Touba ak liggéeyal ko ak gëm ko, bind na ci taalif. Dañ daan wax ni kenn dàq ko, da daan taalif ci arab, di taalif ci wolof. Moo tax ay wayam ci wolof boo koy jàng ree daf lay jàpp, ndax moom dafa mën a kaf, woyof lool, wàccee boppam lool. Penc ma boo demee ca jumaa ja, ca la nga xam ne mooy ngiis ga, fa la daan teg piliyaan bi, ku ñëw mu fajal la say soxla. Fu ne la nit daan jógee. Gis nañ ay kilifa yu diine yu mag yoo xam nee nañ buñ masaan toog ba banque rek dañ naan nañ dem Touba. Buñ demee ci sëñ Fallou ne ko dañoo amoon am tudd Mbàkke, dañoo amoon am tudd wala nangam, te fekk yoo ay la yéen, waaye nee na dañoo xam ne buñ ñëwee rek sëñ bi dina leen bàddi lu bare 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 bari. Ndeysaan, kooku yàlla na ko yàlla na yàlla yokk ay leeram te tas ñu ci li nga xam ne mooy barkeem. Lii moo nekkoon ab tënk bu gàtt rek boo xam ne dañ ne woon dinañ ko waxtaanee ci jaar-jaaru Cheikh Mouhamadou Fadal ak Kazu Rajab bi nga xam ne ñu ngi koy waajal. Wa axiru daxwaana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Géero géer ñaa ngi nii daal Muhammadu Rasulullah.
Abdallah baay ba Mustafa Amina yaayam xayrul anbiya lu waay jàpp na be.
Waaja